Allo, salaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, dellu soir rek ba tey ci Juice Plus bi, di leen ko gën a présenter, di leen ko gën a expliquer. Juice Plus baa ngi nii, oméga bi mooy oméga blend bi, oméga 3, 4, 5, 6, 7 ba 9. Ngi nii, du huile de poisson bii, du huile de poisson bi, ay huile de plante la, huile de grenade, huile de framboise ak yeneen ak yeneen. Waaw, lépp ci plante la jóge, amul dara li nga xamante ne jóge na ci animal. Mi ngi nii, du fish oil, lii ci tey taatu garab la jóge. Bi oméga plante oméga la, waaw, bio, organique, vegan, voilà, no GMO. Mi ngi nii, amul dara produit chimique. Bi muy fruit bi, capsule yaa ngi nii, nii lay mel. Ay concentré la, ay concentré de fruits la, concentré de fruits, 30 fruits moom lañu boole rek def ko ci capsule. Légume baa ngi nii, légume bi tam mi ngi nii, 30 légumes, ay légumes yu frais nag yi nga xamante ne kenn togg ko, moom lañ jël rek def ko ci capsule. Mi ngi nii moom tam. Bi mooy berry yi, framboise yi ak ñoom strawberry yi, ñoom fraise yi, boobu tam yu frais yi nga xam ne kenn togg ko. Ah, yëpp bio la, yëpp bio, amul produit chimique, amul GMO, amul suukar. Nga xam ne ku am jabet sax mën na ko jël, du def dara jabetam, day wàccee, da koy wàccee. Yii nag du ay garab comme garab yi ñuy jaay ci pharmacie yii, ay complément alimentaire concentré la. Voilà, li nga xamante ne suñu yaram loolu la soxla, li suñu yaram soxla essentiellement moo nekk yi. Suñu yaram yi lañu soxla, nutriments yi nekk fii, ay phytonutriments yi nekk fii, yii la suñu yaram soxla, yii la suñuy globule rouge soxla, suñuy globule blanc yii la soxla, suñu deret, pour raxas suñu deret, yenn affaire, yenn saleté, yenn microbe yi mu génnee ko, bactéries yi mu génnee ko suñu deret yi. Ndax deret bi fa la lépp di ne. Bu deret bi feebaree, dangay feebar, mais bu deret bi setee, nekk en bonne santé, muy circuler bu baax, Yàlla dina la muccal, musal ci yenn yi. Donc Juice Plus bi, seen concentré de complément alimentaire yi loolu la. Li ay concentré de complément alimentaire la, concentré de fruits, légumes ak berry, voilà, ay ñoom framboise ak yooyu. Donc suñu yaram yi lañu soxla, suñu yaram yi lañu soxla. Boo xëyee nga jël deux, nga jël deux fii itam, bu ci nekk nga jël deux. Waaw, nga boole ci sa ñaari oméga ci wet gi rek, sa journée daal di complet. Sa li nga soxla, sa valeur nutritionnelle yi nga soxla ci journée bi, valeur nutritionnelle journalière yi, lépp daal di complété, lépp daal di complet. Lii mooy suñu yaram lu ñu soxla. Voilà, ñun nag ay fruits nag bay na lañ ci lekk wala ñaar wala léeg-léeg sax di nga gis ku xëy ci suba ba ngoon du lekk fruit. Légumes yi, buñ ko naree togg, légumes vert, ñun dañ koy nokkos, def ci ñoom kaani, ñu togg ko lépp mu daal di ñoom, mais yii kenn togg ko. Voilà, ay fraise ak yooyu nga xamante ne mu ngi noonu, du chaque jour lañ koy lekk, mais daal Juice Plus bi mi ngi nii, moom dafa ñëw rek yombalal ñu ko. Waa, boole yëpp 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 def ko ci benn capsule. Mi ngi nii, boo koy jël dina raxas sa deret, dina dimbali muusal la ci yenn feebar yi, wàccee sa jabet, tension yi, eczéma, ah, Alzheimer yi, pour ñi nga xamante ne ay dañuy fàtte, ñi am fan ñuy faral di am insomnie tam, ñi nga xamante ne insomnie daf leen di sonnal. Waaw, baax na ci ñooñu trop. Ak ñi nga xamante ne tam seen deret dafay manqué doole, maanaam ñi anémie, voilà, parce que am na acide folique ci biir, voilà, am na ay antibiotique ci biir, am na ay antibiotique ci biir. Voilà, donc ay problème de cœur, lii ci cerveau bi la, bii moom pour cerveau bi ak problème bii moo baax ci pour cœur bi ak cerveau bi. Voilà, bii moom di day jouer ci le bon fonctionnement du cerveau. Bii moom ci boobu lay contribuer ak cœur bi. Mi ngi nii, bii nag moom yi ñooy suñu globule blanc ak suñu globule rouge yi, suñu yaram, deret bi. Voilà, daal di lay jox vitamines yi sa yaram soxla yépp.
Bu ko defee mu daal di lay booster, dina la dimbali nga perte poids, graisse yi fekk graisse yi bon yi nekk suñu yaram yi, mun na la dimbali graisse yi yëpp génn, yooyu yëpp da koy def. Constipation yi nga xamante ne seen biir yi dafay faral di wow, voilà, moom boo ko jëlee rek di nga dem toilette normalement. Ay biir yu métti yooyu noonu, règle douloureuse yi, jigéen ñi tam mi ngi nii béri bi man chaque fois bi lay wax conseil jigéen ñi, pour jigéen ñi nga xamante ne comme par exemple dañ daan jël ay pilule, voilà, wala yeneen façon forme de contraception yi nga xamante ne après boo ko arrêté dafay difficile, daf lay day jaxase sa hormones yi. Dangay dem hôpital, ñu defaral la prise de sang, xool sa deret, docteur bi naan la pourtant gisuma benn feebar. Léegi système bi moo sa système hormones yi moo dérangé wala il faut nga dem toog nga xaar. Bu ko defee nga daal di jaaxle, te léegi dafay jël temps, doo xam kañ lay ñëw, lu ne di nga ko essayer. Mais Juice Plus bi, macha Allah, macha Allah, Juice Plus bi surtout berry bi day jouer ci sa hormones yi bu baax. Yàlla bul ko boole nag, bul boole ñetti yëpp di ko jël. Dafay jouer ci say hormones, day jouer ci say hormones, day ranger waat say hormones, defaraat ko yëpp tegu ci yoon, nga commencé gis say règle bu baax. Am nañ ci lii liñ ci am ci ay témoignages, kenn xamul nu mu toll. Ay jigéen ñi nga xamante ci même situation lañ nekkoon, après ñu jël ko, ba ñu ko jegee rek ñu daal di gis seen règle yi commencé ñoo normal, ñu daal di jël seen ëmb ci jàmm. Voilà, te li ci gën a neex sax moom, lii moom kii xale mun na ko jël, xale bu ndaw mun na ko jël, xale bu xaaw a màgg sax mun na ko jël. Waaye jigéen bu ëmb, jigéen buy nàmpal, yëpp dañ koy jël. Donc kon nga xam ne amul dara li nga xamante ne mun na ci gaañ nit, amul colorant, amul benn additif, amul suukar ci biir, yokkuñu ci dara dara dara. Fruits yi noonu rek lañ jël def ko ci ay capsule, amul benn effet secondaire. Maanaam doo ko jël nga ne am naa effet secondaire, mu xesan sama yaram wala mu def ma ni, déedéet, bii melul noonu. Voilà, dalay détoxé, boo ko jëlee dalay détoxé, di nga dem toilette normalement. Voilà, te yaram moom bu détoxé moom après loo ci def day dem, loo jël dafay dem. Mais yaram bi tant que détoxé wuñu suñu yaram yi, di nga gis même yenn diw yi sax boo ko diwoo sax pour mu jig la dafay compliqué. Voilà, moo tax détox dafa baax. Chaque fois ñiy jël ay yi nga xamante ne dinañu defal ay détox, bii moom daf lay defaral détox. Waaw, dina la détoxé, bu ko defee sa biir daal di toj, raxasaat sa deret bi, toxines yi nekkoon ci sa yaram mu daal di koy génne. Mi ngi noonu. Ñi nga xamante ne dañ dee am tam ay problème de peau, maanaam ay eczéma, ay tache, ay acné sévère, acné sévère yooyu nga xamante ne ñaata at yaa ngi koy traité, ñaata at yaa ngi koy traité, lu ne essayé nga ko, dem demul, ci hormones yi lay nekk ba tey rek fa lay nekk. Voilà, moo tax boo jëlee Juice Plus yi, waaw, boo jëlee Juice Plus complet bii nii, lépp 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 léppay teguwaat, léppay teguwaat ci yoon. Dina dimbale bu baax ci acné sévère bi, tache yi, ay problème de peau, nga daal di rajeuniraat encore, parce que lii ay antioxydant la, lii bu ci ne antioxydant la, plein plein d'antioxydant la. Waaw, plein d'antioxydant la, yépp am antioxydant. Donc danga koy jël nga daal di am say antioxydant yu baax baax. Te antioxydant moom ñëpp xam nañ li muy def ci yaram, dina la protéger ci yenn affaires yi. Waaw, mi ngi noonu. Antioxydant moom ni muy def ci yaram ñëpp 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 xam nañ ko. Ay anti inflammatoire, voilà, am na ay anti inflammatoire, te anti inflammatoire moom tam moom moo dee dimbali sa yaram ci kii bi, da koy protéger ci mooy vieillissement prématuré bi. Voilà, antioxydant yi ak anti inflammatoire moo lay protéger pour vieillissement prématuré. Te fu mu nekk nii xam nga kenn bëggul vieillir nag moom. Voilà, ñooñu nga xamante ne sa yaram bi dafay lâché wu, teel a commencé mel ni lu mbuuse noonu, muy lax ay réew yooyu yëpp, lii boo ko jëlee dafay rajeuniraat sa peau. Voilà, sa peau bi da koy rajeuniraat, def ko mu nooy. Ak ñi nga xam ne seen yaram dafay sèche, mooy ñi am sécheresse de peau noonu. Voilà, nga xam ne crème moo crème boo ko laalee crème bi du dugg, boo laalee karité nga ne déedéet.
Crème boo laal rek nga ne man crème bi du hydraté wu. Léeg-léeg nga laal crème sa nga gis crème bi du dugg, au lieu que mu hydraté, mais ci kaw deret bi lay des. Sa deru yaram bi dafay wow, ay nutriments moo manqué sa yaram, ay vitamines moo manqué sa yaram. Voilà, moo tax gaaw si leen ngeen ñëw jël Juice Plus bi, gaaw si leen ngeen ñëw jël Juice Plus bi. Juice Plus bi dalay traité intérieur, mu génn ci biti. Intérieur, xam nga nit moom booy def dara, yenn affaires yi il faut que nga commencé ko ci biir. Yenn traitement yi da nga koy commencé intérieurement. Voilà, nit moom da ngay traité sa bopp intérieurement, après mu génn ci biti. Voilà, mais booy traité extérieur bi noonu nga bàyyi intérieur bi, moo tax doo gaaw a gis résultat, doo gaaw a gis résultat. Moo tax fu mu nekk nii nañu góorgóorlu bu baax, ñu changer suñu mode de vie, ñu changer suñu mode de vie bu baax, ñuy jéem a traité suñu intérieur yi, détox suñu intérieur yi. Bu ko defee nag moom doo sonn, ndax boo defaree intérieur bi rek day feeñ ci biti, mais de intérieur bi bu baaxul, loo def ci biti noonu rek du am benn effet. Moo tax ngay gis ñuy sonn di dépenser suñuy xaalis, crème oo crème ñu jënd ko, lu ne ñu jënd ko. Voilà, mais fu mu nekk nii ñëpp xam nañu moom yaram bu rafet moom loo ko jaayee ñi jënd ko, ndax yaram bu rafet moom boo ko amee xartum sa boo ko solee, yow boo demee ci xaw bi ñëpp ñoo la ñuy xool: ay yow teengam bi, ay yow diw yaramam bi, waaye yow looy laal. Waaw, mu am kee ku toog ci ruq bi fee sol gazinière am, mais maquillage bi sax mooy loolu. Bu ko defee nit ñi sax après da nga gis gazinière bi mu sol du intéressé nit ñi de, type de peau bi, kanam bu ñagas bi ak yooyu noonu, nit ñi moo leen di attiré. Bu ko defee yow da ngay gêné wu sax. Donc li ñu mën a def pour ñu defar suñu yaram yi de l'intérieur à l'extérieur, nañ ko def. Il est temps ñu changer suñuy mode de vie, il est temps ñu bàyyi suñu vieille habitude yi ñu daan def. Jamono dafa changé, jamono dafa soppeeku, dafa soppeeku. Voilà, ay sérum collagène yooyu ñuy jënd, sérum xawma la nag lan, collagène mi ngi nii, combo bii collagène mi ngi nii. Lii moom ku ko bàyyi moom xawma fooy jëlee tee collagène. Collagène mi ngi nii, collagène mi ngi nii, mi ngi nii. Ñett yi nga boole ko naan ko, ah déedéet, waxuma la sax collagène, waaye danga am sa collagène, am sa vitamine C, sa acide hyaluronique, xawma hyaluronique ñu ko ci waxee noonu, waaw, ak yeneen ak yeneen, ak ñoom vitamine I, parce que yii c'est am na, c'est plein de vitamine A, te vitamine A tam ñëpp xam ne ñooy def ci yaram, dentition, vision yi ak yooyu yëpp, baax ci jigéen bu ëmb. Vitamine C kenn waxatu ko, waaw, am vitamine I, c'est plein de vitamine A, vitamine C, vitamine I, te yooyu moom ñëpp xam nañ li muy def ci yaram. Donc daal Juice Plus daal loo wax nga desal. Donc ñu ngi ciy xaar ñëpp ñëpp. Waaw, chaque jour rek numéro WhatsApp bi mi ngi ci kaw. Juice Plus bi sax yemul ci loolu. Juice Plus bi wallaay dañ koo xamul rek, dañ koo xamul, ñii dañ koy gis rek, mais ba léegi xamuñu ko, xamuñu ko. Voilà, Juice Plus bi dañ koo xamul. Du ay garab de, du ay garab, du ay vitamine comme yi ñuy jaay jënd tam ci pharmacie, du moom. Juice Plus bi ñun xamuñu ko sax, wallaay buñ ko xamoon ku ne dina ko jënd nga teg ko sa kër, ku ne dinga ko jënd nga teg ko sa kër, mais dafa fekk dañ koo xamul rek. Waaw, mais ñun nag moom nañ ci ok, dinañ ci góorgóorlu nag, li ñu ci mën a communiquer dinañ ko ci communiquer, li ñu ci mën a joxe information dinañ ko ci def. Waaw, ku déglu vidéo bi tam mu intéressé la wala nga am leneen li nga ci bëgg xam tam, ñun boo ñu woowee rek nañ bàyyi numéro WhatsApp bi ci kaw, boo ñu woowee rek ñu jox la explication yi yëpp. Waaw, te ñoom yemuñu ci loolu, ñoom dañ lay jaay ba pare ñu jox la liggéey, dañ lay jaay seeni produit ba pare ñu jox la liggéey. Képp ki nga xamante ne bëgg nga liggéey, sonn nga ci toog bi, sonn nga ci ñaan bi, tàllal loxo bi di ñaan, xamoo looy def, wala yaa ngi njaboot mënoo xëy di dem di ñëw te bëgg ngaa liggéey, contacter ñu ci numéro WhatsApp bi, ñu wax la ni ngay def. Sa téléphone rek ngay am, waaw, téléphone nga soxla ak sa internet rek nga commencé sa business, business boo xamante ne yaa ko moomal sa bopp, yow yaay nekk sa patron bopp, ah yow yaay nekk sa patron bopp, kenn du la contrôler. Business boo xamante ne nekkul ne benn place, business boo xamante ne man li ma ci gën a neex sax, da ngay yéeg, da ngay yéeg, da ngay jóge fii dem fii, ni ngay gën a liggéey say grade da gën a yokk ci business bi. Bu ko defee nga nekk sa boss lady bopp wala nga nekk sa boss man bopp. Loolu lu ko gën a neex, nga teral si sa bopp, teral si sa njaboot, Teral si sa mbokku jullit yépp, doo ñaan. Ah, bu dem vacances jotee, nga jënd sa billet dem vacances. Ku jënd kër nga jënd kër, ku jënd oto nga jënd oto. Loolu lu ko gën a neex. Boo la ñëwee rek, ku ci ku mu intéressé produit, ku mu intéressé wala business bi tam ku mu intéressé, boo ñu woowee ci numéro WhatsApp bi rek, ñu wax la ni ngay def. Ñi nekk Sénégal nag bokku, ñu nekk Afrique instant bi moom mu bokkuñu ci. Waaw, parce que Juice Plus bi ci Europe bii la yem ak ñoom Amérique ak yooyu, yeggagul Afrique. Voilà, man ñu nekk ci dëkku Afrique nag moom, ñooñu moom fu ma nekk nii mënuñu dugg ci business bi. Business bi ci Europe fii la yem. Waaw, nga nekk sénégalais, nga nekk gambien, nga nekk guinéen, nga dëkk France, nga nekk dëkk Italie, Espagne ak ci yeneen dëkk Europe yi wala Amérique, mu affaire bi intéressé rek, contacté ñu ci numéro WhatsApp bi. Bu ko defee ñu daal di leen koy expliquer ba mu leer rek, nga commencé liggéey, nga nekk sa boosu léegi bopp, nga nekk sa boos maanu bopp. Waaw, kon ñu yem foofu rek ba beneen yoon rek, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.